Di waxtaan ak yéen feccale fii ci Ndakaaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي. تنشر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك الحسمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشقوق والهام الساترة للقلوب عن متعلة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنين وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما ودعنا الله ورسوله إلا غرورا، فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن والإنس لسليمان وسخرت الثقلين لمحمد عليه الصلاة والسلام. سخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل شيء يا من بيديه ملكوت كل شيء. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامات مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. آمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, gannaaw bu ñu sante Yàlla, muslu ci seytaane, ndax ci jamono yu muslu lañu toll, ndax réew mi yëngu na, ñaawteef yi bëri na. Tey nag suñu daje looloo waral nag ñu invité bu am solo, muy al oustaz Ibrahima Gueye, du oustaz ba nga xam ne mu ngi nekk ci daara Cheikhul Khadim, waaye di def émission yu am solo fii, émission yoo xam ne dafay wax ci jikko yu ñaaw yépp ngir gindi nit ñi ci seen diine, ci seen lislaam ba ñu jub, waaye ci seen àdduna aussi, ndax lislaam du xaala Allah xaala Rasulullah comme ça, déedéet, mais il faut ñuy gindi nit ñi ci xam-xam bu leer. Looloo ñu waral ñu invité boroom xam-xam bu mag bii di oustaz Guèye. Incha Allah dina dugg ci lépp. Waa gannaaw loolu ñu ngi sant Yàlla, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu accompagner ci émission bi, muy Relax Voyage. Nga xam ne Relax Voyage dafay yëngu ci wàllum voyage, ci wàllum hébergement, waaye ci wàllum aj, te aj gaa ngi ñëw. Képp koo xam ne bëgg nga nag aj gu mucc ayib, boo ñëwee ci Relax Voyage daan la gindi, waaye dugal la ci hôtel yi nga xam ne hôtel yu gën a neex la, nga mel ni yaa ngi Sénégal sax, fa tabaarakallah. Kon mu ngi noonu, dañuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu le président maam Ousmane Samb, et puis di nuyu aussi suñu maam Baxaw Diène, maam Takka Thiaw, maam Jërë Diouf, ah maam Marie Bass, maam Marie Guèye, ah fa tabaarakallah, maam Ayta Ndiaye Ñing, Astou Guèye Mbeng, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di nuyu waa États-Unis, di teg nuyoo bi si loxo si Thiaw Thiaw, si loxoom, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Kon oustaz Guèye, incha Allah dañ koy bàyyi mu nuyoo, mu dugg si émission bi incha Allah. Yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu mbokk mi Pape Salif Diagne. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Ayyuha mushahiduna alkiram, nuqaddimu lakum taxiyatana alahiyya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ok, maa lay nuyu Pape Saliou, Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla defal ñu dégg ak topp ba nga xam ne nii.
Amin.
Sénégal yi nga xam ne nii ñoom ñoo ñuy seetaan, ñu mën a gindeeku tegu ci yoon, incha Allah.
Amin, amin, amin.
Aywa, kàddu gàngoo.
Tabaarakallah, tabaarakallah, kàddu yi rafet na, yaa oustaz. Ah, tey nag dañuy ñëw suñu émission tey mooy jikko yu ñaaw yi. Buñ na jikko yu ñaaw yi mooy lépp a ngi ci, ndax boroom jikko ju ñaaw rek moo mën a def lu ñaaw, waaye boroom jikko ju rafet mënul def lu bon. Te gis nañ ne fi mu toll nii jikko yi ñaaw na trop. Kon nag dañuy laaj oustaz rek, lan mooy jikko yu ñaaw?
Waaw, jërëjëf yaa Pape Saliou. Parce que jikko ju ñaaw moom xam nañ ko. Parce que jikko ju ñaaw moom yal nañ ci Yàlla musal. Jikko dafa, maanaam jikko ju rafet dafa am solo. Jikko ju ñaaw moom yal na ci Yàlla musal. Parce que tey jikko ju rafet moo ëmb lépp. Jikko moo ëmb lépp, parce que yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne Yàlla moo ngi koy tagg, taggeewu ko maanaam sa baay ak sa ndey ak say maam wa la la ko taggee, wa innaka la ala xuluqin azim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla mu ko taggee ci jikko ju rafet, jikko ju tedd. Waaw, jikko nag moom mooy nit. Jikko moom mooy nit.
Mooy nit.
Xuluq mooy jikko ci arab.
Xuluq.
Yonent Yàlla Muhammad am lu wax ci benn xadis, mu ne lu gën a bari li nga xam ne moom mooy dugal nit safara. Waaye tamit mu tegaat ci am na loo xam ne lu ci bari loo xam ne mooy dugal nit aljanna. Li nga xam ne moom mooy dugal nit aljanna moom mooy lan? Ataqwallah wa xuluqul xasan.
Xasan.
Ataqwallah wa xuluqul xasan. Nee na li nga xam ne mu ëpp li dugal nit aljanna mooy lan? Ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Ragal Yàlla bala ci teg mu ñaareel bi mooy jikko ji rafet. Gis nga, moom mooy li ngay wax. Jikko, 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 jikko mooy jikko ji. Li ngay ji lu baax.
Da ngay ji lu baax.
Boo jiyee lu baax, bu jibbee day nekk lu baax.
Macha Allah.
Waaye boo jiyee lu bon, bu jibee ko, bu saxee rek lu bon lay ji.
Ah, ba'dukum li kulli ba'd.
Mooy li nga xam ne moom la Yàlla wax ci Alquran: wal baladu tayibu, wal baladu tayibu yaxruju Nabaatuhu biidni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida.
Yaxruju.
Nee na mu ne maanaam réew bi tey, maanaam baladu tayiba, maanaam gàncax xam day génn ci ndigalu boromam.
Ci ndigal.
Nee du lu ci ndigalu boromam. Waaw, waaye bu bon bi moom lu mën la rek.
Kàlla rafet. Fa tabaarakallah, comme ni mu ko waxee rek, Yàlla subhaanahu wa taala taggeew ko ci juddu, taggeew ko ci alal, taggeew ko ci dara. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon nag mu ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku koy roy, ñu ne ay sénégalais la, nañ fexe jikko jikko ju rafet. Waaye ñu gis ni fii ci Sénégal jikko yi mu ngi commencé changer. Lu ñu xamee woon si bu dee ci aada sax, mooy suñu jigéen ñi dañ doon am comportement bu rafet. Boobu sax lislaam ñëwagul ci Sénégal, maanaam si jamonoy ceddo daan nañ sol lu jot, di jëfandikoo jëfandikoo bu rafet. Mais léegi dafa mel ni Sénégal moom ñoo dax, jigéeni Sénégal ñoo gën a aay sax waa Amérique, ñoo gën a aay ñiñ doon roy si lu bon, parce que mbon gi fees na lool. Amatuñu benn kersa si wane seeni cër. Ku si nekk yaa ngi bëgg a siw, nekk ci réseaux sociaux yi di def lu la neex, nga foog ne lu loolu ngay def si yow la yem. Te ñun xamee ñu ko loolu, parce que loo daan def rek daan nga sóor sa papa, sa yaay, say waajur, say xarit, nga ne ah, lii man mën naa ko, waaye su ma ko defee sama yaay du nelaw, sama papa du nelaw, samay mbokk du nelaw. Léegi jikko yu bon yooyu jigéen ñi jël léegi, imaam, loo ciy wax?
Waa kay, jërëjëf Pape Saliou. Xam nga maanaam jikko yi maanaam moom moo changé. Jikko yi moom moo changé ci jamono ji, parce que ñun bi ñu nekkee xale, yëpp amu fi woon.
Tey nit ñi lu ñuy gën a ndamu mooy ñaawteef. Télé yi bala ngaa gën a mën a kontaan, bala ngaa mën a am ñu lay seetaan, indil ñaawteef. Boo fi indee nag ay xaala laaw xaala rasul, tey nga dee, dara doo ko am. Maa la ko wax.
Kenn du la seetaan.
Mooy yow, kenn du la seetaan. Di nemm nemmal ay faratay julli. Fee lañ koy teg. Moom moo tax da ngay wax bu baax di dóor. Xam nga lan la? Mooy tey boo dee seet, gis nga télé yi tey.
Waaw.
Lu la télé bu la gën a mën a ëpp ñaaw téef.
Waaw.
Kooku ma gën a am xaalis. Tey télé bu la gën a mën a wane lu baax, doo am ñu lay seetaan. Day naan sax tey télé neexul.
Télé neexul.
Waaw.
Télé bi daa ruppuj puuj.
Tey moom télé, xam nga. Neexul la ñuy wax.
Neexul.
Tey bañ nañ ko ñun moom si ni diina ji jeudi ci guddi lañ ci am, xalaas jeex na. Yooyu yëpp nag, yeneen yëpp ndaataata lax, comme ni ma ko waxee ci benn chaîne télé.
Ah oui.
Maa la ko wax.
Waaw.
Léegi nag, jikko ji ñaaw yi, xam nga yar, gis nga yar, xanaa fan la njëkk a tàmbalee? Mooy xale bi nga tàmmal ko ndey ju baax. Benn, damay kii rek pour rek. Ndey ju baax.
Ndey ju baax.
benn Mooy ñun xam ñu ni ñuy tànnee ñun. Ñun tey, ñun xale yu góor yi.
Waaw.
Ni ñu tànnee.
Ni ñu tànnee.
Xale bi naka la mel, bind bi. Ñun xooluñu ay jikko ju baax ak kii ku baax la ak ah macha Allah yée naag. Ah nangam nangam, déedéet. Ñoom dañuy xool maanaam, ñoom dañuy xool maanaam bind bi. Boo xee bu léeg-léeg la ngay dégg.
Waaw, dagga bi rafet na.
Kola dagg bi rafet na, taay Coca Cola, taay Fanta, taay gazelle ak yi kenn xamul.
Oh. Loolu neex Loolu neex naa naan, dafa neex a naan.
Xam nga, Waaw, moom mooy noonu. Tey ñun tey ñu baal ma. Moom la ñuy maanaam moom la ñuy ñun tey góor ñi.
Noonu la ñuy yittewoo.
Ñun la ñuy waa kay, ñun la ñuy yittewoo. Yow tey même sax koo ci gis nga léeg-léeg sax nga gis ko xamee nii, ndey joo xamee nii fii nii doomam daf koy jéem a xettal ci affaire góor. Xama bu koy wan ne yow li nga doon, xam la koy wax. Yow moom taaru nga, mel na ni nga war a mel. Waaw, benn góor jomb la. Waaw, loolu la ñuy wax.
Benn góor jomb la.
Jomb la, jekk nga. Du ngeen ne ah macha Allah, ah macha Allah jullite nga, ah macha Allah lislaam nga, yow de julli moom doo ko tardé. Macha Allah ku nangam nga. Léegi moom jekk nga ak taaru nga ak góor gu la gis moom macha Allah ah nangam nangam. Loolu lañ lay wan.
Oui.
Bu ko defee nag nga yaakaar ne yow yaa ci nekk nag, ah bis boo génnee nag, mais na ngay def, mais bañ na ko léegi góor ñi lan la ñuy wax, góor ñi nee nañ maanaam jigéen ñi lan la ñuy wax, nee nañ boo fi yiwee fii, boo fi yiwee fii nii, doo am xa doo ko am jëkkër. Maa la Lamb ngay def.
Ah da ngay lamba. Ah loolu
Ah moom moo tax nag te jigéen ñi nag loolu lañ bëgg. Gu ma xam nga jëkkër lañ bëgg ba pare jëkkër ju am xaalis, koppar.
Waaw, surtout.
Koppar.
Ku am koppar.
Parce que ñëpp xaalis mën jiital. Ñàkkoom ngor gi yëpp ngay dégg ci Sénégal. Toj toj yéeg yooyu yëpp la ma ko waral. Maanaam koppar mooy xaalis.
Koom.
Xaalis, koom àddina nga xam ne moom day jeex. Tey nga xam ne jigéen tey mu ko ni ko mën a wax mooy yar gi tey jigéen loolu maanaam jigéen boo koy tànn da nga koy tànn ci maanaam mbaax, jullite, yuwe, di julli, di bàyyi am kersa. Xam nga ñàkkum kersa mooy waral lu baree baree bari bari maanaam ñi di ko def. Mbon gi ngay dégg yëpp, actualité bi yëpp, mbon gi yëpp mooy ñàkkum xaya, muy kersa ci jigéen. Jigéen parce que yent Yàlla Muhammad dénkaane na, xam nga dénkaane mu ne. Nee na ku ci am ñaati doom, ñett wala ñaar, nga yar ko yar bu rafet, yaru lislaam. Man ak yow ñooy dend kër.
Ñooy dend Allahu
ci aljanna. Am na ku ne ko ñaar nag, mu ne ko waaw. Am ku ne ñu ne ko benn, mu ne ko xattaa benn.
Est-ce que
Parce que xam nañ ne jigéen moo naqaree maanaam.
Dafa naqaree yor, maanaam jigéen dafa naqaree yar.
Aywa.
Moo tax ñàkk kersa googu baaxul ci moom.
Waaw. Moo tax nag jigéen, yent Yàlla moo xam ne képp ku am benn sax nga yar ko, man ak yow ñooy dend aljanna, maanaam kër.
Benn.
Nii man ak yow nii. Moo tax boo dee gis nga boo defaree benn jigéen, defar nga ay junniy junni junni jigéen.
Allahu akbar, c'est très important.
Waaye bu yàqu yàqu nga ay maanaam ya néew ma la jigéen defar yàq, boo defaree defar nga ay nit ñu bari, ay junniy junni di dem.
Mais imam, li nga wax noonu c'est important parce que jigéen, parce que yonente bi waxoon na aussi ne bu dee dañ ne jàpp nañ sàcc, da ngay xalaat ku góor.
boo yàqee benn.
Bu dee tabaarakallah ëmbal nañ kenn, Da nga naan ku jigéen.
Tey
Maanaam caga ji bu ñu fi bëree itam, ñu baal ñu ci baat bi.
Waaw, noonu la jàngale.
Ah, caga ji, waaw. Ñuy jaay seen bopp.
Waaw.
Ah, vraiment buñ ne caga rek jigéen lañ ci xalaat. Waaye buñ ne agresseur aussi góor.
Góor, waaw.
Bu def sàcc góor. Kon jigéen moo mën a defar société, moo mën a yàq société. Waaw, kon l'islam dafa ñëw jox jël jigéen jox ko valeur.
Jigéen ñi nag, xoolal jigéen ñi, xoolal jigéen ñi xam ne seen bopp.
Non.
Jigéen, man damay toog ba jàgg mel ne est-ce que jigéen xam na boppam?
Non, c'est pas possible.
Parce que jigéen boo xam ne nii yow yaa ngi futteeku.
Oh.
Maanaam ci mbedd mi nañ ma baal parce que bu waxee xam nga dañ lay mere. Fii nii xool téléphone bu téléphone amoon fii téléphone. Ngir bi téléphone yi léegi ñu commencé kañ. Songu ma. Waaw. Waaw, mais wax moom yow moom waxal ngir Yàlla mooy lan. Mbokk mi. Pap, jigéen ñi da ngay xool ba yàgg ngeen leen est-ce que ñii ñenn ñi lay wax, ñenn ñi est-ce que am nañ bopp? Parce que yow loo xam ne yow da ngay sol loo xam ne nii yu doy waar yoo xam ne nii yow xoola néew ma sa biir néeg. Ah, mais li ñuy sol ci seen salle de bain, xaw ma salle de bain la xaw ma. Mën nañu génnee si biti.
Ah waaw, wax nga lu doy waar imam oustaz, li ñuy sol léegi li ñu doon lax moom la ñuy wane.
Moom la ñuy génne si biti balaa ñu gën a mën a kontaan nag génne ko si biti ba ñu ba xale yu góor yi teg leen bët ñu door a xam ne nag ah ñoom nag nekk nañu. Parce que jigéen day seet jigéen tey, jigéen bu dee dox tey gis nga balaa moo génn dina dafaroo day dafaroo xoolal temps bi une heure de temps sax boo metul doy ko. Te bu doon 5 minute julli mënu ko ci.
Mënu ko si.
Taf tafi la koy def xam nga. Salaamaaleykum mel ni ganaar gi cof. Mais bu dee buy maquillage maquillé wu.
Maquillage, oui.
Une heure de temps, 2 heures de temps mën na ko def di capp-cappali kenn xamul.
Waaw.
Xam nga. Xool loolu. Léegi nag nga génn sol yu doy waar léegi nag ñu lay xool nga yaakaar ne yow yaa ci nekk. Di léegi nag li mooy ñàkkum kes dëgg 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 nag te nag lii nag la ñuy bañ. Ku wax dëgg.
Ku wax dëgg la ñuy bañ.
Waaw, dëgg gi moom la ñuy bañ.
Waaw, dëgg ji foog ñu wax ko.
Xam nga. Tey gis nga ndey il faut ñu koy tànn. Ndey yi te bañ a tànn ay taay coca ay taay gazelle ki ay ananas. Xam nga.
Oui.
Yooyu moo dul yoon.
Oui.
Boo bëggee sa doom.
Waaye maam yooyu neex na tam de.
Waaw. Waaw, ci naan.
Ah waaw.
Waaw, naan bi moom baax na ci. Xam nga. Waaye nag boo bëggee sa doom baax il faut que tànn ko ndey ju baax.
Waaye dëgg la.
Yent Yàlla Muhammad nee na. Xool leen fi ngeen def seen jiw. Jiw xam nañ ko. Mooy mel ni pepp dugub. Bu baaxee boo ko jiyee ci suuf. Bu jibee. Bu baax lay doon.
Ndeysaan.
Waaw. Waaw. Waaye bu dee bon la nga ji ko bu bon lay kii. Léegi nag tey xoolaloo tey te ñuy tànnee jigéen. Léegi nag dem na ba nga xam ne nii dem na ci ba nga xam ne nii maanaam comme maanaam yaa ngi waxtaan ci jikko ji ñaaw maanaam naam. Léegi nag xoolal léegi tey ñàkkum mar ñàkkum yar gi tey dem na ba ci am nañ ci part ñoom de mooy waajur yi parce que waajur boo xam ne nii yaa ngi sol ay daggati. Sol yoo xam ne man dañu gis ko xam ne parents yoo xam ne dañuy am ay 45 ans 45 ans ba 50 ans sol yu doy waar.
Di boy boy.
Seen morom ñu am doom joo xam ne nii.
Ñoom lañ
maanaam xool mata ñoo sëy. Xam ngeen ne yow boo dee sol yu xam nga. Ay yu toll fii. Yow xam nga ne sa doom day naan doom. Ndey ja.
Su fes, oui.
Parce que gis nga gis ne dañuy gis ne gis nga doom day fan waajuram. Lu mu def rek day yaakaar noonu la. Tey xale tey boo ko indi fii benn xale benn kii benn xale bu góor xale bu ndaw 5 ans nga woo Yékini ngeen ko yéen ñaar sa baay ak kii kan moo man dana sa baay dem koy da koy dóor mu naaw.
Wallaay.
Waaw. Day faa gis na ne góor tamit jigéen tamit noonu la. Jigéen day xool ndeyam. Gis nga da ngay xool ndey bu dee maquillage. Ay maquillage yooyu. Comme maquillage dañ koy wax xaw ma. Xam nga. Dañuy gis ne xale bi. Xale bi. Moo ngi def ni moom di jéem a cappal cappale ki.
Di ko roy.
Ay def nii. Xam nga.
Royukaay.
Ah waaw. Bu dee togg moom mu jël ay pot di def nii di yëngal kii bi. Ah.
Oui.
Gis nga léegi moom lay roy bu nekkee ndey ju baax. Ah. Di def laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah laa ilaha illallah. Ah doom ja da ci xool ci topp laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah laa ba man ko. Waaye ne ndey joo xam ne nii rëg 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 di taasoog yooyu moom it bu juddoo doom bu juddoo. Topp ko. Taasu lay man gisoo ñi nga xam ne ñu may way. Woykat yi jigéen ñi. Seen doom yi gis nga musique bu ñu man taasu bu dee taasukat. Day yomb ci doom bi.
Jërëjëf imam, li nga xam na solo ñu dem publicité incha allah ñëwaat fa tabaarakallah àggali émission bi.
Dorobe, dorobe.
Situé sur le boulevard Seydina Limamoulaye, ex-route de l'aéroport, Relax Voyage est une agence spécialisée dans les domaines du transport aérien et du tourisme. Dans un cadre chaleureux et convivial, des professionnels très expérimentés vous prennent totalement en charge en recueillant vos demandes et en vous conseillant pour vous aider à faire les meilleurs choix parmi les nombreuses offres très diversifiées au meilleur prix. Titulaire d'une licence d'État et d'un agrément IATA, membre fondateur actif du réseau des agences de voyage IATA pour la Umrah et le Hajj, et fort d'un large partenariat national et international, Relax Voyage excelle dans la vente sans intermédiaire de billets d'avion et de destinations touristiques, ainsi que dans l'organisation de rencontres de travail, de voyages d'entreprise, sportifs ou privés, Hajj ou Umrah, dans la facilitation de l'obtention du visa et la réservation de vols et d'hôtels au Sénégal ou à l'étranger. Commandez et recevez la validation de vos billets d'avion par téléachat sur son site web www.relaxvoyage.net, où que vous soyez et à votre aise. Relax Voyage assure aussi, grâce à son parc automobile, la location de véhicules et de transport assisté de ses clients dès leur arrivée jusqu'à leur domicile, hôtel ou site touristique et vice-versa. Avec Relax Voyage, vous avez compris qu'il faut choisir les experts en la matière. Faites confiance à Relax Voyage pour votre Umrah et votre Hajj. Relax Voyage vous accueille dans des hôtels haut de gamme de 4 à 5 étoiles. Relax Voyage, c'est également des guides religieux très expérimentés.
Alhamdulilah ala kulli xaal. Yaa oustaz, li nga développé ci jikko yu ñaaw yi am na solo pour wane rek jigéen ñi foog ñu changer comportement, te wane na nga ne nit ki dafa war a am waajur bu baax, ndax soo amul waajur yu baax, surtout jigéen, jigéen dafa war a baax, dafa war a am teggin, dafa am yar, dafa war a am kersa, ndax mag ñi dafa am nu ñu doon tànnee jigéen, mais tànnee ñu ko ci rafetaay. Ndax am rafetaay baax na, waaw, rafetaay baax na, waaye jikko it ju rafet baax na. Kon ñu bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom la yaa oustaz wax, fa tabaarakallah, muy kàddu yi am solo. Fa tabaarakallah, di si waxaale rek ne dafa am nag suñu mbokk mu baax muy Birane Mbeng. May wax waa Yoof, ngir Yàlla, kilifa Yoof, ñun li ñu xamoon ci mag ñi mooy doomu dëkk bi bu nekkee ci loxoy police wala gendarmerie wala ci loxoy yoon, dañ ko war a lijjanti, rawatina mu doon manifester ci loo xam ne ci dëkk bi la jëm. Kon bu ñu ko fàtte, ndax yàgg na fa mu ne, laaj na taxawu moom Birane Mbeng, du doomi Abdou Nar Mbeng, c'est le professeur. Kon nañ ci taxaw, yéen borom ndomb tànk yi, ngeen taxawaay nii mag ñi doon taxawee ci doomu Yoff, ngeen dem taxawee noonu ba lijjanti ay mbiram ba mu mën a delluwaat ci ay waajuram wala ak njabootam. Kon nag ñu leen koy fàttali, di leen ko ñaan, lépp lépp ngeen def ko avec diplomatie, parce que àdduna lépp waxtaan la, lépp waxtaan la. Kon ñu ngi leen ci bàyyiloo xel, du wax ne itam am na benn mbokk bu réer bu ñuy wax Ibrahima Seck, waaw, di rakki Talla Mbeng aussi, moom dafa réer, ku ñu si mën a jàppale it ba mu feeñ, fa tabaarakallah. Kon yaa imaam, sa col gi rafet na de, ku la solal?
Ah, jërëjëf. Waaw, ki ma solal moom mooy Pape.
Ah, Pape.
Waaw, Pape kii, Pape Ndiaga.
Pape Ndiaga.
Waaw, Pape Ndiaga, waaw, sama xarit bu baax.
Macha Allah.
Moo ko solo, waaw.
Tabaarakallah, ah, fi mu jaar moom rafet na.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, kii man na métier ma.
Waaw, gis nga, man moom solo rek laa bëgg, di solo rek.
Ah waaw, sol moom dafa war a rafet, macha Allah.
Man moom loolu rek laa bëgg.
Kon Pape Ndiaga moom ñu ngi lay ñaanal quoi. Vraiment yaa tax suñu imam bi jekk tey.
Ah, kon
Tabaarkalla.
Jërëjëf Pape.
Waaw, kon imam, oustaz, ñu duggaat ci li nga xam ne mooy waxtaan wi, dugg ci li nga xam ne fa tabaarakallah, parce que li nga wax yëpp jikko yu ñaaw yi moo waral xëy na ñi coowal porte à porte yi nga xam ne mu ngi xewoon Dubaï, nga gis ne ay sénégalais ñoo fa dem di fa def li nga xam ne ay ñaawteef la aussi, ñu mën ko tudde loolu, di jaay seen bopp, ñu leen di def jëf ju ñaaw ya nga xam ne wax dëgg Yàlla xamee ñu ko ci jëf yi doomu aadama, parce que lu war a dem si duus di dem si gémmiñu nit moom, ah, auzu billah. Kon imaam, ñu bàyyi la nga développé foofu tam, loolu am solo la.
Waaw, ba léegi rek, jërëjëf Pape Saliou, parce que boobu moom porte à porte, xaw ma porte, xaw ma patta, waaye daal deme ne Ñàkk ngor dëgg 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 mooy loolu. Ak lan? Gàcceel sa réew.
Wallaay.
Man yeneen réew wax ma ko de. Man suñu Sénégal gi laa wax.
Wallaay.
Sénégal gi yow moom ngay gàcceel. Parce que ñun dañu ne sëriñ saa ngi fi. Ñu ne ñoom Maam Cheikh Bamba ak ñoom Hadj Malick, Maam Limamou Laye ak ñoom Ibrahima Niass ak ñeneen. Ah, xam nga tey bu ñu demee ba dem bitim réew di fa def ay porte à porte, ñu baal ma.
Porte à porte.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga, ah, muy ñàkk kersa, parce que loolu mooy jaay sa ngor. Ngor, ngor. Ku dem bay jaay sa ngor, dafa fekk ne est-ce que yow amoon nga ngor sax?
Ok, loolu la gay
Ngor, ku am ngor du ko jaay mukk.
Mukk.
Ngor kenn des ko jaay.
Est-ce que
Xam nga demoon na léewan na, gis nga ngor, xam nga la moom solo. Hind.
Hind.
Hind, Abu Sufyaan moo ko juróon. Maanaam moom a nekkoon borom këram. Xoolal te ji Hind yéefar la woon, yéefar. Yéefar gënoon na bañ yent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak jëkkëram ba muy Abu Sufyaan. Waaye bu ñu demee bay wax ne maanaam nit koo xam ne nii day lan njaaloo jigéen. Waaye dañu est-ce que gor dina ko def?
Est-ce que gor dina ko def?
Est-ce que gor, te kooku nekkoon ci nekkoon jullit, ma ngi nekkoon kéefar.
Nekkul Boobu mu ngi wax valeur.
Mu ngi wax muy valeur. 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 Tey ñun nekk ay jullit, bi ngay judd ñu ne la ñu nodd fii, liqaam fii. Nga judd ne judd wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Tey nga dem yow fas yéene dem ngir lan? Koppar, bëgg àddina. Lépp rek gis nga koppar. Koppar boo ko jiitalee, ah, mbon bu benn mbon bu nekk rek mën na la dikkal. Bu fekkee ne àndoo ak ragal Yàlla. Lépp looy def, nit ki lépp lu mu def rek nit da ci ànd ak ragal Yàlla. Bu ci ragal Yàlla jiitoo, léppay baax. Waaye nit ki lépp lu muy def bu ci ragal Yàlla dañee, léppay bon. Est-ce que dégg nga ma?
Ñëpp bu baax a baax.
Wa maa zalik, wa maa zalik. Jigéen ñi tey lan moo tax ñuy def noonu? Donte nekkul ñëpp, rëxma ne donte nekkul ñëpp. Mais tey ñenn ñoo ñuy tudd tey lan moo waral loolu? Mooy koom-koomu àddina. Koom-koomu àddina. Yàlla am na lu mu wax ci Alxuraan: innama alxayaatu dunya laibu wa lahwu wa zinatu wa tafaxuru ila axiri aaya. Nee na dund àddina bi lan la? Po ak caaxaan, foo ak caaxaan. Ak lan? Bëgg taar, bëgg puugariw, lii laa am, lii laa laa. Ah, bay ëppalante ci ay doom ak yeneen ak yeneen. Bëgg àddina. Tey la moo waral jigéen ñi def di dem ba fële, mais loo xam ne nii, subhanallah, parce que dañoo topp ñoo xam ne nii am na, gis nga, topp ñoo xam ne nii ñoom dañoo nekk ak jigéen ñi, di nekk ak ñoom, di nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, di def ak ñoom lu ñuy def ba sàppi na leen, amatuñu dara lu ñuy def. Ñu ne nag léegi nag lii la ñuy def, di jël loo xam ne nii lu bon, loo xam ne nii yaa ngi ko war a génnee pour mu dem. Kenn nga fas naka dugg sa gémmiñ. Tey ñu koy def Sénégalais yi, yéen ñi may seetaan. Ñàkk ngor dëgg mooy loolu.
Wallaay.
Ñu yar la li nga la yaree.
Wallaay.
Yow nga war a am ngor. Xool sa diggante sa borom.
Wallaay.
Xam ne Yàlla mu ngi lay gis.
Wallaay.
Gor jur la, maanaam jullit baay ak ndey, nga fas yéene làqatu def lii. Tey bu tey yow soxna soos, boo defee loolu, yaa ngi may dégg, boo defee loolu, ñu jox la ci xaalis ngay lekk. Est-ce que yow sa conscience dina tranquille?
Wallaay.
Est-ce que Bis boo tëddee, boo nekkee gor dëgg-dëgg, doo nelaw.
Du tranquille. Wallaay.
Wa maa zalik, nga fas yéene jël xaalis boobu, ah, ñëw ci seen kër, dulle ko sa ndey ak sa baay ak say mag ak say rakk.
Te yëguñu li
Est-ce que yow di nga tranquille? Amal nga leen àq. Parce que xaalis boobu lewul.
Xamuñu noo ko amee. Yaa leen ko nëbb.
Soxna si, xaalis boobu lewul.
Lewul.
Lewul. Te boo nga koy lekk yow, daa mel ne safara nga lekk.
Oh.
Te nag yow da leen wor, te wor nag, wor mooy yëf naa fekk dëgg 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 dëgg.
Pire.
Waaw, wor man waxuma ko de, yent Yàlla Muhammad, man jàngal naa ko samay élèves.
Ayatu munafiqi thalatha: ida xaddasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana.
Waaw.
Am na fu ñuy jàngee sax foo xam ne mu ne wa ida xaasama fajara.
Est-ce que Ah, politicien.
Waaw, li ma waxoon politicien bi. Waaw, bon politicien bi moo ñëwoon xam nga di ma wax daa xam naa pour ma jàppale ko. Man dëgg rek, man fu ma nekk dëgg moo fa bàyyi.
Ah. Ah, loolu war jar naa politicien bi.
Soxna si, naafiq, gis nga naafiq, ñu baal ma, dëgg moom dëgg rek la. Naafiq mooy hypocrite, comme sama élève ñoo hypocrite ci français boo ko xamul. Soxna si, yéen Yàlla moo xam ne mandarga naafiq ñett la. Bi ci njëkk mooy lan? Bu waxtaanee rek ay fen dong la ci boole. Ngeen xoolal, ngeen baal ma, jàngale la nag, jàngale.
Jàngale la.
Jàngale la mooy fen, mooy wax la du dëgg.
Du dëgg.
Di fen. Nee na kooku naafiq la, parce que yaa ngi wax loolu, yow xam nga ne lii du dëgg.
Ngay wax du dëgg.
Lépp ku koy def naafiq la, hypocrite.
Naa fekk nga.
Ñaareel bi, bu la diggee tus la ci du def, da lay wor. Waaw, wor. Waaw, te yow soxna si, yow wor nga sa baay, sa ndey, wor nga réew mi,
Moom daal jël na décision war la. Wallaay. Waaw. War nga réew mi de.
kilifa yu baax yépp war nga leen.
War saaga nga leen.
Waaw, war nga leen, parce que yow yaakaar na yow boo demee yaa ngi daan sa doole ci lu lew, ci lu dagan, ci lu xalaal, lu dagan.
Waaw. Waaw. Wallaay. Xalaal.
Nga dem, yow nga dem jaay sa ngor, jaay sa ngor. Léegi nag nga jox ko say, nga ñëw am alal, jënd ay oto ki ay kër gi ñàkk fayda, ah, yoo xam ne ëllëg Yàlla dina la laaj.
Waaw.
Yow dërëm boobu bi ñu lay jox, wallahi dañ la koy laaj de.
Ah oui, mais c'est.
Soxna si, man waxuma ko de, yonent Yàlla Muhammad ne moo ko wax, nee na am maanaam am yoo xam ne nii nit ki maanaam dañ ko laaj yawmal xiyaam.
Est-ce que
Xam mooy lan? Bokk na ci mooy soxna si, mooy sa dërëm, dërëm ni nga ko amee ak fi nga ko dugal, fa la ngaa jéggi dara.
sa dërëm neen la ko laaj. Eh, waaw, imaam sax yow loolu doy na waar, ni nga ko amee fi nga ko dugal.
Dama la
Xam nga fi dañ lay laaj noo ni nga ko amee rek, mais fële dañ lay laaj ni nga ko amee di yaa ko moom, ñu laaj la aussi foo ko dugal.
waaw, laa xawla wala quwwata. Maa la ko wax, yent Yàlla Muhammad moo ko wax ak yeneen sax bi bii xool bii laa ci indi. Xoolal sa dërëm lañu koy laaj, ñun ñëpp jàng nañu ko xadis boobu. Dërëm bi noo ko amee, foo ko dugal? Léegi yow nga dee, yow soxna si madame, nga dee, Yàlla laaj la waa dërëm bi nga jox sa ndey ak sa baay ak sa mag ak sa rakk, yow noo ko amee?
Ah,
Nga ne ko waaw, parce que damaa tëddoon, ah, naar bi fa seenee def lu muy def, jonkan sa kaw. Ñàkk ngor ak ñàkk fayda ak ñàkk kersa ak gàcceel sa réew, gàcceel sa ndey ak sa baay.
ko ngor. Set gàcce sa réew.
Waaw, gàcceel sa ndey ak sa baay ak ñàkk kersa, parce que loolu ku ñàkk kersa moo koy def.
Set.
Te ba pare xalaatoo sa diggante ak sa borom, parce que yow bu dangay dee te Yàlla dina laaj dërëm boobu noo ko amee. Nga ne ko naara naar moo jonko noonu, ah, noonu laa ko amee.
Waaw. Oui.
Foo ko dugal? Nga ne ko dugal naa ko, dundal naa ko sama ndey ak sama baay.
Sama baay
Muy xaalis bu xaraam, bu bon.
bu bon.
Waaw, bu bon bon. Waaw, léegi nag ngir lan? Bëgg koom-koomu àddina pour yow boo ñëwee Sénégal jëndi fa oto, am ci kër, waaw, sa kër gu rafet, ba pare di dala di sol ay greffage 300 000.
Am si kër, am si piscine, am si kër gu rafet, am ay piscine ak lépp, di jaay tiitar, waaw, di baatare,
Waaw, di boo matul sa waay di tëgg fële ngay baatare, ñun ñu naan yi ay waay ndeysaan soxna si, yow yaay waaje, yaa baax, yaa tabe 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 ci xaalis bu xaraam boobu baaxul.
ngay baatare sa xew mi moo baax. Tabe woo de.
Même bu doon bu baax la sax, xaraam na, yàq la, wane wala sàqatumaan loo xam ne xaraam na.
Baaxul. Waaw. Yàq la, xaram na wallaay. Ay loolu yaa koy ay.
Soxna si, na nga ragal Yàlla. Soxna si, soxna si, na nga ragal Yàlla te tuub moom moo la war.
Tuub.
Tuubal moom moo la war.
Tuub.
Tuubal moom moo la war. Ba pare war nga sa ndey ak sa baay, parce que ñoom yow wóor na ma ne waxoo leen ne li xool lii nga fa def de, yow doo ko wax.
Ay jigéen nañ sàmm seen ngor waay.
Xam nga boo ko waxoon ñu bàyyi la, gàccee dal la de.
Wallaay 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 wallaay.
Yow mbedd meeg ñëpp bàyyi la. Dëgg nag moo neex, boo xee dëgg nag ñu naan kii daa metti, oustaz moom daa metti trop, lu leen arrangé rek.
Waay, te loolu moom doy na waar.
Waaw waaw.
Imaam, loolu nga wax yépp am na solo, macha allah. Kon jigéen ñi vraiment déglu leen oustaz bu baax, li muy wax yépp pour seen njariñ la. Waxu ko pour xas jigéen ñi wala tuutal jigéen ñi, mais def leen di fàttali seeni valeur, fàttali leen seen cosaan, parce que ñun Sénégal xamuñu lool. Lu ñu xam mooy jigéen dafa baax, dafa war a tabe, togg ya mu nga ca, sol sol du rafet, toppatoo xale yi, sàmm ngoram. Jigéen Sénégal sax bu njëkkoon dañuy dem gàddu seeni pañe dem liggéey.
Nekk ci gaar yi, nekk ci géej yi, nekk fépp di daan seen doole, ñu xam ne ñoom li ñuy am nii fii lañ ko jëlee. Kon ngeen déglu ustaas bu baax ak xel, bañ ko dégloo xol. Dee leen ko dégloo xel te bañ ko dégloo xol. Kon fa tabarakallah ustaas, loolu nga wax am na solo. Kon nag dañuy ñëw itam si li nga xam ne mooy ñàkkum yar bi. Yara dikku ji bëri na. Te am na kilifa gu mag bu ko waxoon si Sénégal, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Nee na les Sénégalais, ils sont naturellement impolis. Man na waxtaanam mas na ko wax, maanaam impoli, reewande gi nga xam ne mu ngi nekk Sénégal, ñu ñëpp ñu constaté ko. Muy jikko yoo nga xam ne baaxul nag, ñu war ko changer, parce que reewande gi dafa fes si lépp, si lépp. Waaw, kon loolu imam mu ngi tiital nit ñi. Waaw, mu ngi tiital nit ñi, ñàkk kersa gi, reewande gi nga xam ne mu ngi am fépp fépp, foo ko yaakaarewul woon sax mu ngi fay am. Loolu imam, oustaz, loo ciy wax?
Xam nga, jërëjëf yaa Salih, yaa Pape Saliou. Xam nga yaddi ko, xam lan la? Mooy bokk na ca. Bokk na ci mooy lan? Ñàkkum ginnaaw waajur yi bi ma waxoon sànq, wax naa waajur yi. Mais gis nga école bi am na ci part.
École bi.
École boo xam ne moom texte bi rek la ñuy jàngal nii, jàngal la ay xawma lan, parce que jàngaluñu. Doo gis benn école ñu ne la maanaam nit, xoolal xale nii lay mel bu nekkee ci kanam ndeyam, nii lay waxee, nii lay toogee, ak yeneen. Xam nga da nga war a respecter say maanaam, xam nga koo xam ne moom moo la mag, bis boo génnee nii nga war a comportement bii nga war a yor, xam nga jàngal ko ko. Mais ci tableau bi lan la ñuy bind ci tableau bi? Lan yow loo xam ne nii maanaam wutu koppar, loo xam ne ëllëg boo ci paree nga am koppar, xaalis.
Loolu rek lañ lay jàng.
Dong lañ lay laaj. Donc.
Amatul éducation.
Amatul. Moom moo tax yow mais xale bi jógee ci kër ga, fa lañ jëm. Te bokk na ci newoon naa doom xale day fan ay waajuram.
Waajuram.
Mais doom xale day fan professeur am.
Professeur am.
Li mu sol da koy fan.
Ko daan neex.
Lu mu wax da ciy jéem a topp. Di ko man xam na ci dara.
Ay, yow jàngalekat nga.
Plus de 10 ans, 15 ans maa ngi jàngale. Façon nit bu ne daje na ak moom. Xale bu ne, mag bu nekk, jàngal naa ku ne. Ba samay élèves ñoo ngi bitim réew. Mais gis nga dalay fan sax élèves yi.
Da lay fan.
Tey nga nekk ci kanam table bi, yow, professeur bi jàngalul leen lu dul maanaam ay, xam nga, nekk ci kanam table bi di maanaam sol yoo xam ne yu doy waar ci ay ngeen yow da ngay jàngale, parce que képp ku jàngale da nga war a am, da nga war a yor.
Correct.
Waaw, correct. Comprends nga? Parce que nit ki maanaam xale dalay roy, dalay roy.
Royukaay nga.
Xam nga royuwaay waa kay, royukaay nga war a doon. Xam nga, parce que ñoom yaruñu. Mais dañuy jàngal nii nga am diplôme, après nga dem.
Waaw, ñoom daal ni ngay compter xaalis, ni nga mën a développer sa wàllu vie, loolu la lay jàngal quoi.
Waaw, loolu
jox la benn liberté. Tu dois être ingrat.
Après waaw, mais fa nga nekk ay at ñu nga am ay diplôme ba jeexal dara, benn yar.
Te nit bu amul yar ak teggin du mën a doxal dara.
Waaw, ba pare noo taxawal. Yow tey kii boo xamee ni yow jàngalkat jigéen boo xamee ni yow yaa ngi sol lu gàtt. Te ngeen yow da ngay jàngale.
Da ngay jàngale.
Da ngay yàq kay.
Mais loolu war nañ ci wax tamit aussi, parce que yooyu bu njëkkoon amul woon. Même si administration yi da ngay gis ñoo xam dañuy dugal ay culotte, ñuy dugal ay tubéy yu cher.
Mais non, taxawal. Xale bu ndaw nga soloo ko lu gàtt. Ah, muy coquette coquette, muy mel ni tubaab. Ah, bu ñu naan bonjour, bonsoir, bonjour, ah, tey war asalaamaaleykum, muy julit. Mais di nga ko def bëgg affaire laa nan laa tubaab, yàq xale yi rek. Xam nañ ci dara. Xale da nga koy yar.
Ñu koy yar.
Ñaareel bi noonu ngay yaroo. Tey ñu lay yar ak ñàkkum kersa gi. Ñàkkum kersa gi, ñàkkum yar gi la ma ko waral. Tey dem na ba nga xam ne nii, xoolal. Dugal ci, gis nga télé bi tey li ma waxoon, gis nga télé bi boo fa wanee lu baax du dox. Boo fa wanee lu baax Koppar doo ko am, déedéet.
du dox. Waaw daal foog nga yow.
Kopp boo bëggee mu dox kay. Indi fi ay, xoolal, jëla, gisoo théâtre yi.
Waaw.
Théâtre yi, xoolal théâtre yi. Jigéen ñi jógee ci kër ga. Am ñoo xam ne tey, xoolal, tey ndeysaan dañuy xoolal, dañu am kersa de, kersa nekk seen kër. Mais bëgg siiw, bëgg koppar, parce que nit ñi léegi ku ci bëgg siiw. Maanaam da ngay ñëw ci télé bi.
Foog nga ñëw ci télé bi.
Boo ñëwee ci télé bi léegi nooy def loolu nga bëgg jouer, te lu gën a mën a siiwal nit nag mooy lan?
Caaxaan. Boo fi waxee waxi dëgg, ah, booba wax, macha Allah, xam nga kenn du la seetaan. Ngay def émission ba xam ne bu jullite bu lislaam kenn du la seetaan. Léegi nag ñëwul ci théâtre yi, xool xale jigéen ñi léegi ku ci gën a fës bëgg teel a am jëkkër, dama ci théâtre yi. Nga am koppar ay millions, dama ci théâtre yi. Léegi nag da gis koo xam ne nii, xoolal, day am kersa de, nekk ci kër, nekk ci kër. Bu nekkee ci kër mu am kersa de, gis nga fee ñàkk kees ga la ñuy dindi bu nekkee fële. Pour mu naan jouer série.
Boo mënee da ngay doo
Noo taxaw boo amee kersa, siiw si siiw doo ko def de.
Ah bon?
Boo solee lu baax, doo siiw de, il faut nga futteeku. Maa la ko wax, loolu la ñuy bañ nag ku ko wax.
Loolu la ñuy
njëkk a xam naa dañ ma mere. Waaw, noo taxaw rek, ku ci bëgg a siiw futteekul, da ngay futteeku rek sol lu bon. Bu ko defee nag léegi nag gars yi ñu lay kii ñoo naan par defal lii, da ngay simeeku lii, wàcceel lii, kii lii.
Wàcceel la.
Boo waxee dëgg ñu naan waaw, mais oustaz yow noo def ba seeraan ko.
Nañu wàcceel Foog nga wàcceel
Xanaa mu dëkk ci réew mi. Xam nga, maanaam dañuy dindi sa kersa ba mu set wicc. Te nga ne ba pare lu ma jaaxal, ay ñoom Khadija la ñuy tudd.
Khadija.
Ay Aïcha ak Ay maam Jaara ak yooyu, tur yu baax yooyu dañ koy dindi.
Aïcha.
Teg ci, xam nga bu dee maam Jaar ñu ne Jaa.
Jaa.
Khadija. Ja.
Ja.
Waaw, dañ koy soppi parce que gàcce la ñuy bañ.
Ah oui.
Gàcce. Gàcce, parce que xam ne bu ñu solee col gu bon, yow mosoo gis ku tudd ku sol col gu gàtt ñu la maam Jaar bu sa Poroxaan.
Ah déet, du Du jekk, du jekk.
Doo ko dégg. Moo tax yépp la ñuy soppi nag, teg ko fële.
Loolu du jekk.
Lem ko. Lem ko Ndax lan?
Loolu du jekk.
Parce que yow gàcce ngay bañ, gàcce. Léegi nag sa kersa gi nga amoon sa kër.
Waaw.
Nga dem fële pour bëgg siiw, pour bëgg am xaalis, pour am gaaw am jëkkër. Jëkkër, waaw. Waaw, jëkkër, pour gaaw a am jëkkër. Léegi nag tey nga ñu ne la solal lii, après nag nga commencé, xam nga, ñu ne la waxee lii, boo dee kii ba pare di dagg, xam nga yow te lu mu gën a jaaxal ñoom nee na ñoom dañuy yeete. Man daal waaru naa ci Sénégal. Yow yaa ngi yeete benn, est-ce que yeete ana nag col gu gàtt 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 gàtt, mu ñàkk kersa, ñàkk valeur. Yow yaa ngi jàngal xale yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Xale yi.
Yow da ngay yeete te xale yaa ngi lay xool. Xale yi, Mais xool yow, xale yi dañ koy def.
Dañ lay roy. Dañ koy roy.
Day jàpp ne lii nii moom moo baax.
Moo baax.
Parce que xale yi tey du ñu seetaan alxuraan, seetaan ñu dara lu dul TikTok.
Wallaay.
Instagram yi kenn xamul.
Oui.
Ay statut yi kenn xamul. Koo ci gis, xale boo ci gis, yu ñàkk fayda moom lay seetaan. Léegi nag xoolal, léegi nga nekk ci télé bi, yow nga bëgg siiw, nga ne yow da ngay yeete. Nga sol lu doy waar. Léegi nag ba pare nag.
Utiliser ay mots yu vulgaire.
Saaga yi nag nangam nangam.
Oui.
Tey moom boo ma kiiyul yu yoo xam ne man xool ñi ma kaa tudd.
Oui.
Day kii ak démb ak démb nu meloon ak yi kenn xamul.
Oui.
Di wax yoo xam ne yu vulgaire. Nga ne yow da ngay jàngale, jàngale woo, da ngay yàq.
Parce que xale yi ñu ngi koy roy.
Xale yi ñoo ngi lay seetaan. Léegi nag xale yi léegi xoolal ngay jàngale maanaam nan la ñuy, xam nga nan la ñuy kii, nan na ngay wutee xaalis. Di dem di nax ku góor ki.
Nax ku góor ki.
Sol yu doy waar. Yu def yu doy waar, sol lu bon. Xam nga pour lan? Pour lan? Nu jàngalee ni ñu naxee ku góor gi, fexe ba nax ko, xale bi jël seetaan, xale bi naan ah kon daal boo dee wut xaalis kon ni ngay def.
Ni ngay def.
Ah kon daal da ngay nax ku góor gi.
Na yoon wi nii la.
Ah waaw, wax lu dëgg.
Fen.
Da ngay, xam nga, da ngay sol li manière fii.
Waaw.
Def say affaire.
Waaw.
Xale bi di ko gis. Gis nga xale bi ba pare ngi yaa ngi jàngal xale bi aussi nan la ñuy, maanaam boo bëggee attirer benn góor pour mu nob la.
Ah, mooy yi ko war a mën a utiliser mooy.
Ak mooy, waaw. Mooy yu doy waar. Di lansal. Di piis ak yi kenn xamu, di wàccee ak di yéegal. Nga yaakaar ne loolu mooy yeete, yow yaa ngi yàq.
Tabarkalla.
Yaa ngi yàq.
Tabarkalla, tabarkalla. Vraiment li def si nag bi xajul ci kin li. Macha Allah, oustaz nag toj nga fi nag. Yow nag jigéen ñi buñ la mere na da ngay wax rek te yàlla tax. Kon nag oustaz, vraiment émission jamono bi tey moom dafa ala daw mais toj nga fi, toj nga fi de. Sénégalais yi moom nañ leen di waaye jigéen ngeen baal ñu àq de. Oustaz moom day wax rek te yàlla tax. Wa tabaarakallah, ngeen góorgóorlu rek, ngeen góorgóorlu incha Allah. Ñu bàyyi oustaz rek mu tàggatoo, macha Allah.
Aywa, shukran. Tey nag émission bi li mu waroon wax sax des na.
Wallaay des na.
Des na yu baree bari bari yoo xam ne nii dañ ko war a caqati daal koy, xam nga. Waaw, boobaa dañ xam ne nag réew mii war nañ kaa sang de.
Ah, war nañ ko sang.
Mbokk yi, nañu sang réew mi.
Ko sang waay.
Sang réew mi moom moo gën de. Réew mii ma gis nii, musiba yi am fii nii nii nii, war nañoo xoolaat suñu bopp.
Mooy rayaate yëpp.
Waaw, te incha Allah xañ na danañ ci beneen yoon incha Allah. Waaw, kon Kon alhamdulilah, maa ngi jégul nag bu fekkee ne que li ma wax juum naa ci. Xam naa nag moom ni ma waxee man moom xam nga rek jàngalekat. Waaw, jàngalekat. Waaw, nii laa ni man moom nii laa. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag xoolal, nii laa defoon ci benn télé, ñenn ñi mere ma, ñenn ñi kontaan, mais nag àddina moo demee noonu. Parce que mënoo 100 personnes ngay def waxtaan, 100 personnes yëpp kontaan.
Déedéet.
Mënta nekk.
Yonente bi sax amu ko.
Waaw, Yàlla nee na ko jot lil. Waaw.
Zakir.
Waaw, nee na ko moo xam ñu kontaan, ñu mer ak ñu sant laak ñoo xam yow jot li rek. Wa ma alayka illa balaax, li la war yow jot li rek.
Jottali rek.
Xamoo kan muy gindi.
Wallaay.
Gindeeku.
Wallaay.
Ci loxo Yàlla. Yow jot li rek, man loolu laa xam. Kon mbokk yi, ma bañ a guddal. Di nuyu ñëpp, di baal xaq ñëpp. Li ci rafet ngeen xam ne ci Yàlla la, Yàlla la. Lépp loo xam ne nii dëng na ci mu nekk safaan, man la ak seytaan. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Di nuyu fi ma dëkk, waa xar Yàlla, incha Allah.
Xar Yàlla.
Maa ngi nuyu ñëpp, sama yaay Awa Seex, ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñëpp daal, macha Allah. Kon moo ngoog kaddu gaangoog, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tabaarakallah, tabaarakallah, yaa oustaz, kontaan nañ. Kon waxtaan wi macha Allah am na solo. Yaakaar naa ne dégg ngeen lu si oustaz wax yëpp, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla may dégg ak topp. Waaye maa ngi nuyu bu baax Xalifa Général sa Grand Dakar, surtout moom kuy seetaan émission bi la te di ko partagé. Te leen ko partagé si YouTube bi ndax ñëpp mën ci jot, ndax njàngale mu am solo la. Fii mooy Dorobe Lébu TV. Yéen ngi woon seen émission jamono, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan fitna yi nga xam ne ak bon bon yi nga xam ne mu ngi ci réew mi, jamaate yi la xew ca Pikine ak Wakaam yëpp dinañ ci ñëw incha Allah, muy ay danger yu rëy. Te li koy waral nag bokk na ci xiif ak mar nag. Yaa nañu góorgóorlu ci réew mi te jox xale yi ñu liggéey, ñu mën a sàmm seen ngor, sàmm seen diine, sàmm seen lépp. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ne lu ci jub Yàlla, lu ci dëng ñu na, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen yoon incha Allah.
Jamono moo di waxtaan ak yéen feccale fii ci Ndakaaru.